Culturellement, ils sont pas bien ancrés, parce que boo dëkkee Sénégal, am formation politique.
D'accord.
Non, bàyyi ma ñëw.
Non, mais dafa Non.
Non, une seconde rek. Non, xam nga Pape.
Amuñu.
Dama la ñaan, dama la ñaan, dama non, dama la ñaan.
Mais
Waa léegi dama la ñaan benn minute rek, s'il vous plaît. Gis nga Pape, Barthélémy Dias PS la nekkoon, yor vision socialiste, yor un mouvement boo xamante ni périphérie la nekk.
Boo nee amul formation.
Non, waaw, foofu laa jëm.
Boo nee amul La neex rek.
Non, waaw, non, da nga may bàyyi ma ñëw. Non, waaw, da nga may bàyyi ma ñëw.
Boo nee amul Politique.
Non, dégguloo ma de. Mouvement la yor.
Deux mandats mu am ko ci mairie Sacré-Cœur.
Waaw, mais damay Pape, la mooy formation politique.
Ñu investir ko ci ville de Dakar.
Waaw, mais xaaral Waaw, mais Merci beaucoup.
Nga ni amul formation politique.
Xam nga lan mooy formation politique? Gis nga Pape, xoolal, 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 wi ma xoolal comportement wu Tanor Dieng, xoolal comportement wu Aminata Mbengue Ndiaye, xoolal comportement wu Khalifa Sall, le feu Pape Babacar Mbaye, xoolal comportement wu Wilane, Aïssata Tall Sall, jëlal Youssou Mbow, jëlal Bounama Sall, Mame Bounama Sall bu Tivaouane. Gis nga Pape, gis nga formation politique, même dans l'opposition bi muy tàng dëgg, Ablaye Wade ñi mu formé, ñoom Modou Diagne Fada, ñoom Aliou Sow, dafa am formation politique boo xamee, boo ko amee da ngay am fulla, am fayda, mais am na foo dul yegg. Su fekkee aussi culturellement tu es bien ancré, am na foo dul yegg ci kilifa di défier marabout yi, di saaga président yi. Mu mel ni yow opposition léegi mooy concours saaga président Macky Sall, saaga magistrat yi, sans pour autant que ñoom ñu xam ni derrière ces gens-là, il y a des, même si c'est des personnes publiques, il y a une famille, il y a tout. Gis nga réew mi li fi am, su nit ñi toogee di seetaan ñi, xam nga ci lu ñu nekk, manipulation ak complot.
Non, doo ma wax nag, may ma la aussi. Sidi Bara.
Oui, dégg naa la.
Damay laaj ngay tontu.
Oui, effectivement.
Du ma la bàyyi nga c'est-à-dire li nga leen guuxal yëpp. Nga bëgg ko.
Non, yow mën nga jël seen place.
Waaw, non, Non, man du jéemuma sax jël seen place.
ñu discuter.
Jëluma place kenn, man sama place laay toog. Man sama yoon ci place kenn. Li nga xam ni moom laa lay wax mooy sama place. Li ma la ciy wax mooy su fekkente ni da nga leen bëgg a wax amuñu formation politique.
Amuñu ko.
Ku mel ni Ousmane Sonko, ci diir bu gàtt mu taxaw, nekk député à l'Assemblée nationale.
Amu ko.
Ñu dem élection présidentielle. Mu nekk troisième après sa mentor. Nga kooku nga may wax amul formation politique. Amul xam-xam ci politique. Loolu fan nga ko teg?
Waaw, fan laa ko teg? Gis nga, mooy li ma la wax, différence bi. Gis nga Pape, formation politique bokkul ak nga ni ma kii représentativité. Gis nga Barthélémy Dias, su fekkoon am na formation politique, tey moom mooy nekk mentoru Ousmane Sonko. Barth bi muy politique, Sonko xaajul politique. Opposition nag a horreur du vide. Dañu ñëw fekk fi benn vide, opposant yépp daw fekk ji président Macky Sall. Non, bàyyil ma ñëw. Non, bàyyi, non, dama lay expliquer.
Mais ma ñëw ci lu ko andi.
Waaw, non, bàyyil ma Non, bàyyi, non, bàyyil ma ñëw.
Vide bi lan moo ko andi?
Déglu, non, dama lay wax.
Tëj Khalifa Sall, génn Karim Wade moo indi vide bi.
Xaaral ma ñëw. Gis nga Waaw, xaaral ma ñëw Pape.
Lan moo indi vide bi?
Gis nga, déggoo ma de, dama ni la bi ma lay wax léegi nii la amuñu formation politique. Pape, mën naa la wax fi benn affaire, dañuy gisawaat gisawaat. Gis nga Pape, réew mi Sénégal gi, ku yaakaar ni ci violence verbale wala physique nga koy jëlee, man bu ma nekkee ak yow, li ma lay njëkk a wax mooy xamal ni tey plafonné nga. Moi, je peux te dire que ni tey, gis nga Dakar gii, sophistication bi nit ñi nekkee ak yeewu bi ñu yeewu, lépp la ñu mën a def ba mu des jël leur mairie confier ko à quelqu'un comme Barthélémy Dias. Gis nga Ousmane Sonko bi, Sénégalais yi mën nañ koo jox 10 %, mën nañ koo jox 15 %, parce que dafa baax ci réew sax nga am opposant, te moom mooy symboliser opposition bi tey. Mais mën naa la wax ni la réew cursus a koy yor, jaar-jaar moo koy yor, taxawaay ba pare nag aussi nangu chef religieux yi nga xamante ni constitution bi joxu leen ay droit de naan la chef, mais nit ñi dañ leen a respecté, xam li ñu tekki ci réew mi. Dégg naa sa émission, Barthélémy Dias naan Serigne Touba Mbacké ak ñoom Maam El Hadj Malick Sy résistance lañ doon def. Mais moom résistance bi muy def war na koo mën a boole ak ñooñu seen résistance. Ñooñu duñu résistance di génn fetal, ñooñu duñu résistance di génne ci seen gémmiñ lenn li. Toog na fii aussi naan la maa ngi baalu li Njaga li ma wax Njaga Diouf. Mais vous pensez que tey même bu ñuy wax ci procès Barthélémy Dias, ñun war nañ koo teg ci politique, te mu leer lañ yow y a quelqu'un qui appartient à une famille koo xamante ni dafa dee, nga naan yow sa vulgaire de nervi toog na ak yow ni la bi may ñëw fii.
Xam nga loolu mu retiré fii, lan nga, pourquoi nga bëgg?
Ah, loolu mu, xam nga lu mu retiré?
Loolu mu retiré.
Waaw, xaaral ma wax lu mu retiré ko. Xam nga lu mu retiré?
Pourquoi nga bëgg ci
Xam nga lu mu retiré ko? Non, yow retiré wul loolu rek. Li mu retiré en plus mooy man du ma nit ku violent. Gis nga formation politique bépp fan la ko jëlee? Barth a été, moom nee na waa PS maire yi nekk ak ñun c'est des transhumants. Naa la wax kan mooy transhumant. Moom mooy transhumant. Barth, c'est une création politique de feu Ousmane Tanor Dieng, moo ko imposé aux jeunesses socialistes, teg ko. Ousmane Tanor Dieng boobu moo ko couvé, moom ak ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, gravir loo ko les échelons. Gis nga bi muy wëlbatiku di njëkk a dóor coup de poignard Ousmane, feu Ousmane Tanor Dieng la ko jox. Tey ñoom maire yooyu muy wax, ñoom Alioune Ndoye, ñooñu dañoo topp la ligne de feu Ousmane Tanor Dieng, àndandoog le président Macky Sall, gagnandoo ensemble, di gouvernandoo ensemble.
Moom ci benn moment, Ousmane Tanor Dieng n'avait pas d'appareil. Moom mu dem ànd jeeg Khalifa Sall, tout puissant maire de Dakar. Ñooñu dañu seen ligne politique la ñu topp. Moom nag mu jël li nga xamante ni jàpp na ni tey loolu moo koy may lépp, mooy lan? Saaga, dóore, xas. Et puis ñi mu koy def, c'est pas des politiques comme moom. Ah, ñi mu koy def, xam nga ñan la? Les magistrats ak les policiers.
Ñoom yoruñu lacrymogène.
Waaw.
Yoruñu lacrymogène.
Borom lacrymogène Nous.
ay loxo neen la ñu yor. Yoruñu ay Non, mais non, attends, attends, wax non, dama ni.
ils sont là pour vous et pour moi. Ñi yor lacrymogène yi, ñun ak yow lañ fi nekkal ak moom.
Non, bu doon loolu la.
Oui.
Duñu ko fekk mu nekk ci otoom ak ay njabootam.
Waaw.
Ñu ciy dóor ay lak ay.
Non, loolu la, loolu non.
Ñu ciy tirer ay lacrymogène.
Non. Non, dama ni yow xam nga Pape ni dégg na, xam nga bu nee la bu ñu encercler gendarmerie dañuy tirer. Yow, policiers yi bu ñu doon tirer ak ñoom li ñuy def fii yëpp, yow yaakaar nga tey ab état bu jug pour ni la da lay fexeel yow pour rey la, di nga na di nga yeewu suba? Lu nit ñàkk bopp. Am na manipulation boo xamante ni warul mën a dugg ci jeunesse sénégalais yi, sénégalaise bi. Ñoom li ñu bëgg tey mooy, xam nga lan, gis nga li Trump def aux États-Unis ba tey ak foofu nga xamante ni fi démocratie toll, ñu jekki-jekki Capitole ba des personnes dem ba dugg fa def États-Unis luñ mës a def. Ndax lan? Populisme. Ñii loolu la ñuy woote violence. Dafa am nag loo xamante ni bu fekkee da nga àndandoo ak le président Macky Sall di dégg li nga xamante ni ñoom ñi ngi koy wax di ko yàq. Man damay toog di dégg magistrat yi. Xam nga ñan laa yërëm?
Sidi Non.
Ñi xam nga, attends. Damay mas
Non, mais Sidi, naka nga gisee?
Oui.
Ay nervi gàddu ay yat di ko dóor ay nit.
Waay. Oui.
Nga ni ma loolu doo ci wax.
Xam nga Pape.
Ñu gis leen ñu ànd ak waa APR.
Dama lay wax Dama lay wax benn affaire.
ànd ak président Macky Sall.
Gis nga Pape, nee naa la man Sidi Bara mënoo maa toogloo fii may cautionner tout. Gis nga ay nervi yu jël ay yat di ko dóor, xam nga fan mooy seen place?
Waaw.
Ca kaso ba. Non, dama bëgg nga déglu mu baax, mais dinaa léegi leen. Gis nga tey man bu mu dee dugg ci dëkk, ci politique laa lay wax ak ku mu mënti doon, man may dem ak sama convoi, ànd ak sama sécurité, yow nga yor say xeer wala say dara di sànni. Déglu rek ma wax la. Non, maa ngi ñëw.
Lan nga tuddee sécurité?
Non, maa ngi ñëw. Non, ah, moom laa lay wax léegi. Su dee Barthélémy Dias nee na la maa ngi ak ñaari oto, bi ci kanam sécurité la, bi ci ginnaaw sécurité la, sécurité nga koy jàppe. Ñoom bu ñu yoree sécurité, sécurité la. Bu dee c'est quelqu'un du pouvoir, c'est un nervi. Loolu fu mu am? Ñoom ñi yor ay agent de sécurité la, ñi ànd ak pouvoir bi c'est des nervis. Mais non, il faut que appellation bi am. Pourquoi Barthélémy Dias bu naan la bi may ñëw TFM ak fu may déplacé wu, sécurité la yor ci kanam, sécurité dafa yor ay policiers. Ñan la yor? Waaye léegi moom ñi mu yor ay agent de sécurité la. Maintenant ñi nekk au niveau du pouvoir, c'est des nervis. Mais xam nga, nee naa la dafa am benn jeu de langage bu ñuy def. Am na ay boy yoo xamante ne aussi ñoom ñi ngi yóbbu seen xel. Beneen bi ci des aussi, y a pas la réponse adéquate en face. Amul. Au niveau du pouvoir, tu vois quelques-uns ñoo xamante ni xam nañ ni ñii am na affaire génération bu ci am. Mais président Macky Sall aussi, heureusement ba mu amee hauteur élevé wu, parce que bu élevé wul woon nga yor am réew di dégg ñii ay jeunes ñu toog ci plateau yi di la wax yenn yi, loolu ñuy wax ñoom bu boobaa loolu am, mais defu ko. Mais les gens yi, comportement yi yenn ñi ci di am, loolu day ay réponse politique lay laaj. Réponse politique yooyu nag, xam nga ñoo koy joxe mooy ñi ngay wax léegi. Malheureusement réew mi li fi am mooy ku mel ni Barthélémy Dias du am formation ba pare yor ndombal tànk yoo xamante ni tooxi doona rek a ciy jur. Am ñoo xamante ni nag dañ leen teg ci yenn niveau yi te amuñu formation politique, réponse politique ba ca war duñ ko indi.
Mais xam nga ni ndombo tànk yooyu kenn nomewu ko, dañ ko koy fal.
Dañ ko fal, waaw.
Waaye kon jeex na.
Non, dégguloo, non, yow kaay ma dama la ci booleel méritam sax.
Ndombo tànk yooyu Waaye kon
dama la ci booleel méritam. Méritu Barthélémy Dias, xam nga mooy la. Quand le PDS, quand le PS s'est vidé, moom il est resté là-bas. Tanor Dieng, non, baal ma ñëw wax la.
Non, mais li ngay wax dafa paradoxe.
Non, déggoo ma bi PS vidéo d'ailleurs looloo déggoo ma de Pape, man damay nangu li am. Barthélémy Dias am na mérite au niveau du PS. PS dafa vidéo, moom mu nekk fa. Ousmane Tanor Dieng couvé ko, jox ko responsabilité jeunes yi, mu àndandoo ak moom. Malheureusement pour lui, il ne s'est pas formé. Bala dama la Barthélémy Dias amul formation politique, culturellement il ne s'est pas ancré. Day toog di wax loo xamante ni yow da ngay xam ni suñu Sénégal gi moom barki lu mu wax ci sëriñ si, lan lay wax ci sëriñ si, lan la? Non, dégg naa ko même mu toog di rendre hommage Abdoulaye Wade. Yow yaa ngi fi woon bi muy yàq Abdoulaye Wade lu mel ni xeme, naan du démocrate, naan reykatu nit la, naan lépp. Tey toog na sa plateau parce qu'il a besoin des voix du PDS, naan la da koy rendre hommage, naan la Karim Wade, lu mu waxul ci Karim Wade amul. 2019, il a voté pour Idrissa Seck, il a fait campagne pour Idrissa Seck. Lan la fi waxul en 2004 ba 2006 ba 2007 ci Idrissa Seck? Il n'est pas cohérent, il n'est pas constant, il gère ses intérêts et maintenant nag populisme lay utiliser. Mais je te dis, le Sénégal, bu ñu seetaanee lii, nous sommes en danger.
Et moi je dis que dossier judiciaire boo xamante ne am na ci réew mi, xam nga la moo fi gën mooy bu ci nekk ñu vidé ko.
D'accord, léegi.